Bi 5 minute desee ci 20 heures moo ne lépp daloon ci Xaar Yàlla ci commune bu Grand Yoff. Ñi yeewoo ci bile quartier di dox seen soxla mel ni waajaluñ dara, waaye bi 20 heures jotee rek yëngu-yënguy tëgg yi ñu koy dégg muy bawoo ci kër yi. 2 simili gannaaw si gi kenn déggatul. Ndawi Xaar Yàlla, góor ak jigéen, ñoom ñépp génn ci mbedd yi di tëgg. Boroom woto yeeg boroom moto yi it kenn demul ñu des, seeni klaxon jaxasoo ak yëngu-yëngu yi bàyyi ko ci ndab yi nuy fëggante. Fii ndigal li njiiti coalition Yewwi Askan Wi joxe, jëfee nañu ko.
Dañ koy respecté à 200%. Nous, on est derrière Sonko parce que moom moo ñuy wax li ñu bëgg a dégg, moom mooy wax li développé suñu dëkk. Macky Sall dégage.
Bool, kubéeri cin, kuddu yile jëfandikuy waañ la ndawi Xaar Yàlla jëfandikoo. Ñoom ñi génn bu baax, takku lool ci mbedd yi ngir bokk ci mbir mi la ñu tuddee tànqal Macky.